Waaw, li ko gën a waral mooy moral, parce que dama jàpp ne xam nga ñaan moral toujours, moral nit ñi avant droit di am, ci moral la ñuy attewoo, dégg nga? Waaw, avant droit di am, ci moral lañu daan attewoo. Ñu naan les lois morales. Mënuma comprendre yow ngeen di wut nguur, seen élément de langage yi gën a mag ñaar la, ñëpp a koy fàttaliku, yàggul démb, fàtte xaju fi, 2022 ngeen ne bu ngeen sañoon ñu criminaliser homosexualité, te nit ñi bu leen joxoon majorité fal leen, loi yi ngeen di njëkk a dugal bokk na ci criminalisation homosexualité ak troisième mandat. Du loolu moo doon seen ñaari élément de langage? Léegi bu ñu demee ba 2023, Macky Sall xam nga bàyyi na troisième mandat, kon benn moo ci des. Waaye léegi benn bu ci des boobu na lañ koy def? Yow kay léegi faloo nga kay, mais wasin maa dem tool, foog nga dem cëng wala nga dem ngaay ci, amatul wax. Léegi mooy criminaliser rek, parce que man je les prends au mot. Léegi leneen lu ñu def rek, man je suis sur l'aspect principiel des choses. Le principe mooy yow, ce que vous m'avez vendu mooy que on va vous élire, vous allez illico presto criminaliser l'homosexualité au Sénégal. Loolu je crois que amul beneen interprétation bu ciy def wala lu leer la. Léegi man ñun loolu gën a andi suñu taxawaay. Léegi nag na ata na peuple sénégalais def ndànk, parce que dëkk yi nga xam ne sax infiltré nañ leen, góor jigéen ñi pénétré leen, ce furent des pays éminemment religieux. Boo jëlee France, mais France 1905, la France fut éminemment chrétienne. 1905 la église ak état séparé wu. Donc ñoom dañoo doon xeex foofu, mais il a fallu que gars yi comme dañoo mobiliser, ñiy mobiliser ba imposer ko foofu. Léegi nag ñun fii tey dëkk bi am na lu ko ñàkk ay valeur. Man je crois que tey ñooñu doon nekk les chefs religieux, toute confession confondue, toute confrérie confondue, war nañ joxante loxo xeex bi ñu sóobu ci quoi. Et remercier la constance de Karim Xrum Xax, waaw, pour ce combat. Man mosuma ci jógee ah, ay 2020, 2021, j'étais à émission bi ne Diine ak Jamono, mais xam nga gars yi ay bukki sàngoo deru bëy lañ ah.
Mais gis nañ yéen a ngi xeex wàllu criminalisation de l'homosexualité, mais gouvernement bi def nañ benn pas en avant mu di durcir les peines.
Gis nga des lois scélérates, dooy dégg ñu naan loi scélérate am na wala amut?
Oui, am na kay.
Voilà, xam nga soxna si moo tax débat bi lu ci dugal nit ñi, gis nga débat bi lu ci dugal nit ñi, c'est pas le droit, c'est la morale. Buñ juum, faut pas qu'on se trompe de perspective. Ñun ci perspective morale la ñu nekk. Soxna si, yow tey, yow léegi ma jox la exemple, nga ne lan boole ku boole góor jigéen dañ lay daan te nekk ko. Mais attends, c'est-à-dire que loolu tey boo ko defee tey léegi yow fan ngay fekkee? Xam nga loolu chance bi nga am pour fekk ñaari góor jigéen def acte bi, loolu yombut, bëriwut wala ba pare yow nga ne man dañuy tolérer góor jigéen fii. Mais tolérer góor jigéen, kenn musul dégg ci histoire Sénégal homme politique egg ci niveau langage boobu à part Ousmane Sonko, kenn musul ko dégg. Bi nga ne tolérer ba pare, mu mel ni nga passé ci benn palier supérieur. Mais pour man c'est une manière de les défendre, amul aucune autre forme d'explication. Non, xam nga c'est-à-dire que lan la? Xoolal yeneen dëkk yi, ay Russie, parce que lii c'est propre au système occidental. Il y a d'autres systèmes de civilisation qui préexistent même à l'Occident, ay fépp, mais dañ ko fa tere. Mais Ouganda bi ñu waral jege nii, kenn xalaatul yooyu, dañoo def ay loi pour fermer ko carrément, durcir ko. Ñun nous nous attendons à ce type de loi. Voilà, c'est bon, c'est ça va. Voilà, nous nous attendons à ce type de loi pour durcir ça, mu jeex. Mais xam nga daal soxna si nga démagogie ku gis rek xàmmee ko. Waaw, yow da nga ne boo faloo say premières mesures yi ngay porté bokk na ci lii. Xoolal dib boobu tey ñaata de kii lañ def, nu mu tuddati, nu ma koy expliquer sax, di contourner affaire bi quoi. Il a fallu problème bi ñu kii ko déjà, loolu nga leen di atte. Il a fallu problème bu ñoom Pape Cheikh Diallo bi am benn levée de bouclier, ñu doog ci wax. Pour man c'est une manière d'étouffer cette levée de bouclier, ce vent nouveau révolutionnaire qui souffre, ce vent nouveau qui veut carrément stopper l'homosexualité et toutes les pratiques similaires au Sénégal, waaw.
Jaajëfal bu baax, merci. Voilà, ñu continuer ci ñëw sëñ bi, continuer yeneen question.
Damay wax ci constance am, te loolu dama bëgg il faut nga daggal ma ko. Xam nga bu ñu nee nitu dëgg.
Respect, respect.
Mooy koo xam ne waxul démbam.
Tamit nitu dëgg nga.
Waaw, non, nitu démb waxul démbam, waxul démbam, dafa méngoo ak jëfu renam. Yàlla na ko Yàlla sàmm Karim, parce que vraiment valeur yi mu doon porté lay porté ba tey. Mu ñun xeex yi mosuñ ci jógee di nekk jamono. Keroog bi may toog waa ji Mbuub ay 2020 la 2021, xëy na ñun dañoo teel a xàmmee bu koy sàngoo deru bëy, moo tax ñu amoon fuñ ci yem. Mais combat bi daal ñoo ko bokk. Mais Karim vraiment Yàlla ko Yàlla aar.
Ci conscience am quoi, gën ko leeral yoonam, waaw.
Merci beaucoup. Voilà, aca ñu continuer. Aca.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay fay.
Lii autorité yi ak képp koo dégg da nga ko dañ ci war a jóg. Waaw, donc yéen dañ leen di jaajëfal parce que média bi am ngeen solo lool. Waaw, fu ñu ne di ngeen ñu wuyu si. Waaw, lii nag yéen dañ leen di jaajëfal. Tey ci ajuma ji nag, boo xoolee xata bari ci weeru koor bi. Man nag bu ma defaree jumaa laa ñëw jullee fii ajuma. Bu ma déggee manifestation bi la laa ñëw taxaw parce que dëggal suma bopp, parce que yii nii tey moo tax ngëm dafa jafe. Yaay booy, ngëm dafa jafe de, ngëm ak a jafe, fii laa koy waxee. Waaw, gis nga gis ku lay solal mbasin, sol lu ne, fekk ngëm bi newul ci moom. Yaa ngi dégg? Kon nañ def très attention, nañ xool ngir suñu réew ëllëg, nañ xool suñu réew ëllëg, suñu avenir u doom yi, surtout ñooñu. Yaa Yàlla defal jàmm, ixsaan wa tawfeexu. Waaw, wa xaala Ibrahima wa salaamu xaala Ibrahima wa salaamu xaala Moussa wa Firawna. Waaw, jóg leen waaj sëru Ramadan, Yàlla la, jóg leen waaj. Waaw, fa lañ toll, incha Allah. Jaajëf waay gaay.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, am na solo bu baax a baax.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Bokk ci nitu dëgg ba tey ngeen di rassemblé wu pour amal li nga xam ne nii moo di manifestation contre l'homme, pour criminaliser l'homosexualité. Mais actuellement gis nañ le gouvernement durcir na ay peine yi, jëlee ko 5 ans yóbbu ko 10 ans, toftal ci 2 millions. Loolu ndax nekk loo xam ne nii xëy na mën na leen satisfaire?
Waaw, peut-être ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, di ziar, di wax tey sama taxawaay fii, jàpp naa ni région de Saint-Louis laa taxawee, département bu Dagana, commune bu Dagana juste. Donc Abdou Karim su wootee ñu bokk ci kuréel gi, yaakaar naa ni ak mu nekk loo xamante ne tey jàpp naa ni diine la, jàpp naa ni mbiru Sénégal la. Bu ñu nee diine, xel yi day dem si Sénégal, ndax am nañ Serigne Touba, am nañ El Hadj Malick. Fële ca région de bu Saint-Louis aussi am nañ fa El Hadj Ablaye Sow, am nañ fa Thierno Ali Ba, am nañ fa Cheikh Djibril Ba. Donc je pense que tey bu ñu fi ñëwee dañ fiy taxaw taxawaayu jullit, taxawaayu sénégalais, en même temps taxawaayu aussi gis loo xamante ni mi ngi daw di ñëw ci jullit yi. Donc nga bay si sa waar. Bay waar bi ñu taxawee tey mooy xuloowuñu, xeexuñu, parce que jàpp naa ni guddi yi jihaatul nafs moo am, xeex ak sa bakkan. Xeex ak sa bakkan nag buñ koy wax mooy mën nga naqarlu, mais génne ko ci ay kaddu yu tegg ne suñu ay kaddu tey lenn kese la, mooy ñun voté nañu lii wala def nañu lii wala lu ñu soxla mooy nañ ñu voteel criminalisation góor jigéen. Donc parce que dafa nekk loo xamante ne tey jàpp naa ne jarul xëccoo. Lu tax jarul xëccoo? Lenn kese la, mooy jigéen bi bëggul góor jigéen, ku góor bëggul góor jigéen, Yàlla bëggul góor jigéen, amul benn diine bu bëgg góor jigéen. Kon criminaliser ko warul am problème quoi. Man je pense bu fekkee y a quelque chose qui cloche aussi, nañ ko leeral Sénégalais yi, ñoom ñi nga xamante ne tey ñoom la Sénégalais yi dénk réew mi. Donc parce que tamit Sénégalais yëpp ñu ngi leen jox nopp bu baax bi di leen déglu. Ba léegi dégg guñ fi wax boo xamante ni war na mën a convaincre Sénégalais yi ba pare convaincre jullit ñi ci situation bi am. Kon jàpp nañ ne tey nguur gi nga xamante ne tey ñun ñoo leen fi faloon, tey 99% ci Sénégalais yi musulmans yi, li ñuy tàllal seen loxo mooy nañu criminaliser góor jigéen. C'est ça l'essentiel, parce que ngóor jigéen feebar bi rek ngeen ciy wax, mais bul xam yeneen ak yeneen ak yu suñu borom ëmb, ay xeetu mbugal, ay xeetu toroxal sa dëkk, ay xeetu sàggane say martaba dëkk. Kon donc nguur gi des fois nañuy poser question seen xel, di bàyyi xel ni que réew mi réew la boo xamante ne tey waruñu ko mën a sacrifier ndax ay bëggu-bëggu seytaane. Donc yaakaar naa loolu moo ci nekkoon sama gis-gis ak sama xalaat.
Ñu ngi lay jaajëfal, am na solo bu baax a baax. Mu doon yeneen intervention yoo xamante ne des fois day baax.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey sa teewaay, donte nag bi tàng na, nit ñi xiif nañ, mais bàyyi ngeen lépp ngir lutter benn ko loo xamante ne mooy lu jëm ci wàllum actualité. Lan mooy sa gis ci mbir mi?
Waaw, sama gis-gis mooy bu ci mooy dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Baa leen ko mu da ngeen di dëpp nii quoi, ñëwal ci kanam.
Nous sommes pour la criminalisation de l'homosexualité. Nous sommes pour la criminalisation de l'homosexualité.
Waaw, sama wax bi ci jiitu mooy dañuy sant
Nous sommes pour la criminalisation
xam ne lii nii moom képp ku ci jug rek daanaka da ngaa jixaat, ndax loo xamante ne Yàlla suñu borom moo ko njëkk a bañ ko ba noppi, amul benn.
Sénégal yi xew ci dëkk bi ñaaw na.
Ne lii nii dëggal na ko, maanaam ñi ko doon def sax Yàlla daa wëlbatiku ba ñi doon seetaan loolu noonu sax Yàlla da leen boole ci alak bi, ndaxte Yàlla si boppam bu demee ba nakarlu ko, yow nga dëkk ci gox lii am fa, boo ci amul pexe da nga ko war a naqarlu.
Boo ko naqarlu mbugal bi buy tàbbi si dana tàbbi si ñoom ba tàbbi si yow mi nga xam ne da nga faa nekkoon, dañ lay jàppee comme complice. Kon nag ñun nag mënuñu lu dul lii, ndax ñoom ñoo ñu laajoon réew mi, jox nañ leen ko. Ñoom ñoo ñëwoon bu ñu leen joxee jumtukaay yi war à l'Assemblée dañ koy criminaliser. Léegi jumtukaay yëpp jox nañ leen ko. Ñun nag fu mu toll nii dañ leen dañ laaj góor jigéen ak lesbienne bi moom pour ñu criminaliser ko, instant ci ñoom la des. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay témoin lañ ci. Waaw, du ñu def nag lu dul rek xam nga nekk ci rek, nekk ci rek. Comme nag le peuple est souverain, peuple bi mooy sàkku ngir ñu criminaliser ko ngir Yàlla war a suru, dañ leen ko ñaan ngir jëmmi Yàlla. Ñun loolu rek la ñuy sàkku, ngir jëmmi Yàlla nañ ñu ko may. Ak saa jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf jàmbaar.
Jëlaat rek yeneen intervention.
Sénégal li fi xew doy na waar. Ci ñetti weer jàpp nañ fi lu tolloog 150 góor jigéen. Jàpp nañ fi góor jigéen ci Kalia.
Daan na leen di
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu askanu Sénégal gi yëpp di wax ni.
Góor jigéen du fi am baat.
Góor jigéen moom.
Pastef dañu digoon ne.
Li sëñ Mbaye si wax.
Bis bu ñu ñëwee ci nguur gi ba am majorité Assemblée nationale.
Maa ko dégg si benn vidéo Muy wax ne góor jigéen jikko bu bon la, Lu xaraam la.
Loi bi ñuy njëkk a dugal mooy loi portant sur la criminalisation de l'homosexualité.
Képp ku ci ànd wala ñoom li ñuy def mu neex la, góor jigéen nga comme ñoom. Moo tax maa ngi joxe alerte, muy sëriñ, muy ustaas ak nit ku mu munti doon ngay défendre góor jigéen, si ñoom nga bokk, si góor jigéen yi nga bokk ak koo munti doon, muy sëriñ, muy wàlliw, muy lu mu munti doon rek ngay défendre góor jigéen, si ñoom nga bokk. Góor jigéen lu xaraam la, lu bon la. Te nag nguur gi fi nekk, man gëm naa ne du ñu mus a criminaliser góor jigéen. Dañ ko dul def, parce que bu ñu ko doon def, def nañ ko bu yàgg. Sonko dafa joxewoon ay accord am wax te dëggalul waxam ne bu ñu amee majorité Assemblée nationale, ñoom li ñuy njëkk def mooy criminaliser góor jigéen. Te boobu ba tey ñu ngi fiy def 2 at, defuñu ko. Loolu moo tax ma gëm naa ne ñoom duñ ko def. Kon lu koy faj mooy askan bi ñooy jóg. Maa ngi ñaan nag muy police, muy gendarmerie bu Kër Massar, seen liggéey bi ñuy def, Yàlla na leen si Yàlla defal réussir, defal leen si ndam. Ak ñun ñuy nekk si tool bi di xeex, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam. Góor jigéen nag bu demee ba dëgër ba li ma si xam mooy li Yaya Jammeh waxoon rek: góor jigéen bu ñu gisatu ñu rey ko, amul jàpp lu yóbbu police dem fenn, kuñ si jàpp nañ ko rey. Kon ni gars yi defoon kaw la jàpp góor jigéen bi, sulli ko, taal ko, lakk ko, loolu rek moo koy faj. Bu ko defee ñoom ñëpp dinañ taw génn dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, day daal di am solo. Aca doxal.
Confirmation ne ñooñu ay góor jigéen lañ.
Dañuy jël.
Comme li yonent Yàlla Muhammad wax rek, taal wala rey rek. Mais tamit dafa am loo xam te ne nañ ko waxtaanee. Karim Gueye mii, li muy porté nii, porté wu ko pour Sénégalais yi. Man dama jàpp ni pour boppam la. Dafa am loo xamante ni dañ ko war a wax.
Pourquoi?
Non, mais parce que lii muy def nii, xam nga yow xoolal fii ni mu mel ak nit ñi. Man juma laa jóge juma, mais réew mi ni muy doxee nii, jamonoy ñi fi jiitu laa la wax de. Ah, demewul woon nii. Góor jigéen dañ ko daan jàpp sax, am ñu jaar ci suuf woote ñu bàyyi ko. Mais ak nguur gi nii, kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko, kenn ñemewul woote. Li ñuy def rek mooy ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci réew mi jàmm. Sénégal metti na. Ah, tabas korité baa ngi nii di ñëw, nit ñi bëgg nañ am lu ñu korité ak seen njaboot. Réew mi metti na. Di ñaanal président Diomaye ak Macky ak Sonko, Yàlla defal leen jàmm. Mais réew mi metti na, réew mi metti na. Boo amee loo leen di laaj nag, mën ngeen ma laaj, man je suis là quoi.
Ok, mais c'est-à-dire comme boo gisee ay doomu aadama yu woor di def li ni mel, pourquoi nga jàpp ne seen combat?
Déggoo li ma la wax, nee naa la góor jigéen rey la, rey rey. Mais gisoo benn góor jigéen bu ñu jàpp nii ñu bàyyi ko. Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen jàpp ba pare te amul kenn kuy woote kuy wax. Donc man damaa romb di jóge jumaa di julli, gis lii am lu ma metti ma koy wax. Mais Sénégal daal nañ xam ne ci kanam la jëm ak ñii ñu jox, ñii ñu yaakaar nii dinañ yóbbu réew bi. Te di wax Sonko ak Diomaye ñu fexe nu ñu jéem a waxtaanee ba jëmale réew mi, parce que ñun bi ñu leen di votel dañu doon wax naan yéen booy yi ngeen di votel. Donc comme ñoom dañoo am ci ñoom yaakaar, donc nañoo war a fexe ñu, parce que ñun ñuy rusloo ñun. Man sama dëgg laay wax, ñun ñuy rusloo parce que ñun dañoo amoon ci ñoom yaakaar. Man da France laa jógee ñibbisi pour investir fii Sénégal. Dëkk dama jógee bitim réew pour ñëw fii investir.
Donc am na ñuy wax ne duñ ko mës a criminaliser.
Ah,
am na ñuy wax ne duñ ko mës a criminaliser.
Am na ñuy wax lan?
Duñ ko mës a criminaliser.
Waaw, mais li ñuy def nii lan la? Li ñuy def nii ñu leen di jàpp.
Durcissement de peine lañ def.
Mais dafa am loo xam te ni jëwriñ foog nga xam ko. Dafa am loo xam te ni lu nekk dafa am Bu jotee dañ ko war a def.
Ah, jotagul.
Jotagul. Chaque chose à son temps.
Jërëjëf.
Mais ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf.
Sama jigéen di Adja Aïssatou Diop Fall. Macha Allah, kooku moom daanaka ñu ngi xamante bu yàgg depuis Walfadjri. Macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm te Yàlla sàmm leen. Ak borom live Sénégal aussi.
Effectivement.
Ak Dakar Buzz ak yooyu.
Ñu gis teewaay bi tey ci manifestation bi pour ñu criminaliser l'homosexualité, wante gis nañ gouvernement bi def na jéego, mais nee ngeen jéego boobu doyu leen.
Non, man ay ree la may def. Xam nga Adja Ndak, y a des choses yi nga xam ne gouvernement bi bu ko defee jarul tontu, jarul wax ju ñaaw, jarul yenn affaire yi. Da ngay ree rek noppi, xam li nga xam rek, bàyyi leen ci biir. Di ñaan Yàlla aussi Yàlla gaaw leen fee jëlee rek, parce que loolu rek moom mooy solution bi. Beneen bi li nga xamante ne mooy góor jigéen. Kooku depuis jamono yi Luut la. Te Luut yonante la, xam ne Yàllaa ko yónni woon. Amaana ba ci biir këram, jabaram muy soxnaam da daan recevoir góor jigéen ak yooyu, mais ba mu jotee ndigal Yàlla nee ko rawaleel ñi nga xam ne ñoo la gëm ñëpp. Ba mu leen rawalee ci la Yàlla jël suuf si daal di koy wëlbati mu féete boor. Kon tey jii réew bi nga xamante ne suñu maam El Hadj Malick Sy fii la nekk, maam bi borom Touba tëdd fii, maam Limamou Laye tëdd fii, maam Abdoulaye Niass tëdd fii, du jaaduwul ñu doon 100%. Du ma ne on est 95% musulman de, mais on est 100% ci biir réew mi. Tey jii waruñu nangu yenn yi nga xamante ne moom moo fi waroo am muy jaaba jonge ci biir réew mi, parce que loolu musiba rek la ñuy indil ak tuuxi duuna, parce que du ñu indil jàmm, du ñu indil salaam. Waaw, léegi nag mo
Leneen loo xam ne it gis nañ yéen a ngi manifesté, wante ci côté bi it ñeneen ñu ngi manifesté wu, nee nañ ñoom pour gën a sargal Ousmane Sonko, mënoo leen woon boole lépp rek nekk xeex benn bi mu di fa dindi fi ni moo di mbirum góor jigéen.
Xoolal ay sargal ak yenn affaires yi, xam nga lan la ñun dafa Adja Ndak dafa am ñun fu ñu toog fi nga xamante ne sargal nit ak yooyu taxuñu fee jóg. Ñun diine l'islam ñu tax a jóg ak jox ci lu baax, wax lu ci lu baax, ñun loolee ñu tax a jóg. Mais nekk fi di sargal nit ak yenn affaires yi, ñun yooyu taxuñoo jóg. Ñoom bu leen intéressé woon fii lañ ñuy fekk si ci tali bii nii, ñu ànd ak ñun ñu criminaliser góor jigéen ñi, ñu jàll ci leneen.
Jaajëfal naa la bu baax a baax.
Ok Adja Ndak, ma jaajëfal naa leen, di jaajëfal sama grande sœur Aïssatou, di ko nuyu di passage, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Ñu teewlu yeneen ci ay. Voilà, ñu continuer rek teewlu yeneen ci réaction ñi nga xam ne ni ñoom daal dinañ fi teew. Tonton Thierno.
Ndak. Waaw, ñi lay fay Ndak, na ngeen def?